Bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maître Madické, nga may nu rek nu siyaare sëriñ bi, dooga dikk ci tontu. Cheikh Mamadou Amine, man ak mboolem samay rakk ak ñi ñu bokkal Sëriñ Abdul Xaadir, ñu mag ñu te di ay jigéen ñu nekkal leen ci jataay bi, noo ngi ànd di la siyaare ci sa bisu bopp bi. Bis bu ñuy def te Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko def, bépp bis bu ñuy def te tax te Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko def, bis nekk tey ji yaay kilifa bis boobee, yaay borom bis ba. Waaye bii dolliku na ngir yaari yëf, ngir danga nekk Sëriñ Fàllilu doog a nekk Sëriñ Tuubaa. Yaar yooyu yépp lu ci ne may na la nga moom bis bi. La ko ñetteel mooy sa digg ak Sëriñ Abdou Khadir. Wax naa ko ko sànq, waaye nag luñ mën a biral la ñëpp dégg. Moom mën na la wax ne mënoo ëppale Sëriñ Abdou Khadir, ndax lim ko liggéeyal sunuy at bariwul. Ba nu jógee ci jàngu ba di teewuñ fekk sëriñ bi ba liggéeyal ko lu dul at yu néew. Moom liggéey bi ko gën a ñor, xam naa ne ba mu dikkee jamono ba ni mu wàccee liggéey ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lislaam ci la nekk. Waaye li ko gën a ñor nag mooy bi nga xamee ne ndigal jóge na ci kapiteewal Sëriñ Tuubaa, jox ko ndigal mu taxawu lislaam ci wàll yépp, jox bu wér boo xam ne si googu wute dara. Moom it mu bàyyi yitteem yépp. Ku ne xam na ne ku daan tukki lu bare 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 la, waaye bi nga xamee ne ndigal la dikk na alxames ak àjjuma fekk ko fu dul Tuuba. Loolee mel na ne liggéeyam boobee moo ko gënoon a ñor ci liggéey yépp. Jëmmam ji moo ko ko taxaw. Bu ma saan wàcc, ana Alaaji lay wax. Boo xamee ne sëñ bi dikk na ba jàpp ci loxoom ba yóbbu ko ci minbar ba, diggante soosu moom du ci am benn jafe-jafe. Loola moom nun ñi la waroon, nun ñi di gone, waaye moom bi mën ko defal nun ñëpp. Kon mooy bis ci anam yépp. Xëy na jataay bi mayunu nu wax lépp li nga xam ne séq nañ ko ak moom, waaye dafa am lool mëneesu koo ñàkk a wax, ndax jàpp gi mu jàpp sëriñ bi, yitte ji ak woyof bi ak yëg bi daa doyoon sëkk. Waaye lu mu yëkkati rek ni kër Sëriñ Abdou Khadre, ba tax na suñ rakk ngi nii yoo xam ne ku nu déggal la te ku nu gërëm la. Yàlla xam ne duma wax lu nekk ci sama ci man, muy Mouhamadul Basir. Nu bëgg a seereel mboolem ko nu bokkal yoonu murid, xam ne noo ngi sant bu baax, di am mbégte bu baax ci cër bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi jox ci boppam. Jox ko, xam naa ne yoon wi moom la ko dale ci sëriñ Cheikh Mati Lay ba ci sëtaat ba mujj judd, ku ci Alaaji ne kaay def lii, ñëpp a koy def. Waaye nag boo xamee ne tànn na ci suñ biir koo xam ne Yàlla def na at yi bariwul, waaye ñu xam ne yoonu murit at yi du ci takk, melal rek ni sëriñ bi bëgg. Mas na yónnee nañ ma wool Moussa, ñu indi Moussa moo xam ne mag la. Bañ dikkee mu ne Moussa mu mag laa wax, te Moussa mañ woowut moo gënoon a néew ay at, waaye day ko wattu alxuraan, te Moussa mu mag wattuwut alxuraan. Nga xam ne kon sëriñ bi fi mu daan natte ak fi nit ñi, fi mu daan peese ak sëriñ bi, waaw, fi mu daan natte ak fi nit ñi natte bokkut. Kon nag képp koo xam ne yarees na la, jàngalees na la, yaakaar naa ne liggéey bu ne mën naa nekk ci say loxo. Kon nag mbir la moo xam ne si mënta ñàkk tege ci loxo. Bu ko neexoon nag ku ko soobal ci yoon, bu ko tegee ci loxo mi ñëpp topp ci ginnaawam jàppale ko. Kon nag bu ñëwee ba ci suñu biir kër, tànn fi jëwriñ jooju mu di ko taxawul liggéey bi, loolu xam nañu am na lu sëriñ Sëriñ Abdou Khadre. Ba mu seetee ka ci gën a néew ak it jox ko, loolu ma neen mbir loolu la muy tekki mooy xeebunu. Ba tax na ka gën a néew ak ci kër gi la jël na ko jël mi yoral na liggéey.
Kon ñun ñëpp noo ngi am mbégte ci loolu, fas ku yéene itam jàppale ci mii mbir muy teg ci loxoom ak meneen mbir mu mën a teg ci loxo yi su mën di doon. Fas nañ yéene jàpp ca. Dégg nañu waxtaanu Tabaski yi, liggéey yi nga xam ne si moom la sunu baay bu tedd ba tàmbale woon, mu am pas-pasu yeggale ko ak liggéey boppam yi nga xam ne si moo ko fas yéene def loolu lépp. Fasuñu yéene lu dul fekk laxasaay. Loolu daal mooy li nga xam ne mënees koo ñàkk biral. Kon daal noo ngi koy sant, gërëm, tey ñaan naal yooyu yëpp sa borom bàyyi ko fi te kattanal ko ba li ko ak ci jàmm tanu ànd ko ak moom. Léegi nag kon maa ngi jégaluwaat te fas yéene ñu ngi tontu maître Madické Niang ñi nga xam ne moo fi teewal njiitu réew mi. Yaakaar naa ne li mu ci wax mooy li nga xam ne ñëpp xam nañu ko. Te Madické doonul rek taalibe kese ci yoon wi, ndax wolof nee na lu yàgg ci njaw di njaw, te yaakaar naa loolu dal na ko. Kon lu ku mu seereel, yaakaar naa ne soxlawut ku mel ni ñun ñi ñu di jëf baamtu baamtuwaat. Li mu ci wax rek mooy di nekk. Sant nañu ko bu baax, ndaxte lii tey bisu Seex Abdul Xaadir la. Baaxoo na fépp foo xam ne ña nga fay yëngu, yëngu ci yëngu diine, dana wan ñëpp bañ xam ne ci diine la bokk, nit diine la, ba tax na du bàyyee waa diine ji mukk seen mbir. Loola bàyyi desaluñu ci ginnaaw. Tey bis yii li aju woon ci Madické moom mooy ci njëkk a noppi, mooy laaj ci courant. Waaye ñu xam ne ndox mi moom it tubaarkàlla ak sin wàllu wér-gi-yaram, fajukaay bu mucc ayib, doomam di Pape Diop def na ko. Am na ci loolu sax fokk ñu leeralaale ko, ndax bi nga xamante ni bii Pape yëg na ko te moom ne ndigal lu ñuy def ci kër Sëñ Abdou Khadre du ci nigé, rawatina nag bu dee koo xam ne lu mu def moom la ko defal. Dafa fekk it ministre ba nga xam ne joxoon nañ ko ndigal la, moom it jox na ndigal ñi nga xam ne ñoo nekk ci région de Louga ci service santé. Ñoom ba xam nañ, xamal nañ ma ne financement bi génn na bu yàgg, ba nga xam ne bu fajukaay bi noppee, dëkkuwaayu ka nga xam ne mooy doon kay faj ak lu mel ni pharmacie yooya. Loolu laa leen wax ne ginnaaw wàllu santé moo ko taxoon a jóg te ñëw na ba noppi ngir dëkk bi, nan ko ci ci boobu wet. Loolu it xamal nañ ma ne ki nga xam ne moom lañ jox liggéey ba ka gañe marché ba, kooku rek signature moo ci des. Loolu lu wér la. Kon nag loolu it ñu mën naa biral bu baax. Kon daal maître Madické, dégg nañu wax ji bu baax, nanga nu santal président ci sama tur ak turu njaboot yëpp. Bu loolu jàllee, maa ngi dellu di sant suñ boppi bopp yi ñu bokkal Sëriñ Tuubaa ak ña nga xam ne ñoom lañu bokkal yoonu murit ak fuñ mën di bokk, ak ñi nga xam ne si ñooy bokk yi ci réew mi ñu bokk ak ñoom diine ji. Bari na ci béréb yooyu ndaw jóge na fi ci teewal ko kër googa. Ñooñu seen cant du jeex mukk, am na fu mu tàmbalee waaye du am fu mu yem. Maa ngi leen di sant, di leen xamal ne mboolem loo xam ne fàggu nañ ko ci bis yi, noo ngi leen ci fasaale ñun ñëpp, te xam ne luñ ci am noo koy bokk bu soobee Yàlla. Bu loolu jàllee, waxtu wi dafa xat te sëriñ bi war na koo téye jotaay bi yàgg yi, ndax ci way la nii. Kon dañ koy gàttal rek, waaye lu mu gàtt gàtt, ñi nga xam ne ñoom laa bokkal kër Sëriñ Abdou Khadre gi doon ñoom jëwriñ, mënuñoo ñàkk a fàttali ak ñoom li nga xam ni moo nu boole ak ñoom. Li nu boole ak ñoom weesuwul ginnaaw ba ñu jébbalee suñu bopp Sëriñ Tuubaa, te Cheikh Abdou Khadir mu tey suñu bunt, am waratunoo am benn yitte bu dul fas yéene tënku ci loolee nga xam ne moom lañu daan digal, fas yéene taxaw bala ñoo àgg ci fa nga xam ne moom la ñu daan tere. Tënku ci ndigal, bàyyi tere moo di taalibe. Loolu nag daf di loo xam ne su ko nit ki bëggee, na bàyyi xel ne Yàlla wut na jaamam boo xam ne Daf koo rëbb, dàq ko ci yërmande, ba tax na du ko limaaleetu ko sax ci jaamam, waaye jox na ko doole ju bare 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 joo xam ne nag yàq rek, te ka muy bëgg a yàq doon ku yàq ba noppi, ku bëgg a yàq, ku bëgg a jub, kooku lay tàllali loxo. Loola kooku mooy seytaane. Day wax ne na ko suñu borom waxee ci Alquran karim: inna seytaane lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan innamaa yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Seytaane ab noon la ci yéen, na ngeen ko jëf noonu. Loolu nag ku ca bëgg a mucc ci mbiram, dafa am lu Seexul Xadim wax. Nee na di wax naan Yàlla ma Yàlla musal ci seytaane, taxu ca mucc. Ku ca bëgg a mucc, da ngay dem fa mu dawee nga topp. Am na fu mu dawee te du fa dellu mukk. Loolu nag mooy ndigal. Bañ nañ ko ba nun murit dañuy wax murit ndigal. Loolu la ñuy mën a xàmmee nit ki ba nga ne jébbalu ga rek. Ñun ñëpp jébbalu nan lañuy wax. Li ci des alimun bi zaati sudur kenn la. Waaye la ñuy xamee nag ne dëggu nga mooy boo tënkoo ci ndigal bàyyi tere. Kon daal ñi ma bokkal sëriñ bi di seen jëwriñ ci, maa ngi leen di soññ ci loolu, ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax. Loolu nag bokk na ci lanu ciy dimbale, na ni fàttaliku, na ni fàttaliku bu baax lu nekk ci suñ kanam te dara mënu koo fanq. Kenn ku ne yaa ngi séntu ci sa dund lu mu fi yàgg, lu mu yàgg-yàgg, bisa ngay dikk bu mu la wóoree ngay dikk, te booy dikk, buy dikk am na loo bëgg mu mel ko, am na noo bañit mu mel ko. Bis boobu mooy bisu wàccu liggéey, ñu waxee ko noonu, waaye ñëpp xam nañu bisu daal ba liggéey bay mat, nan koy bàyyi xel, ndax kenn ku ne am gënoo bëgg mel, doo bàyyi ba àgg ci bis ba di ko doog a fàggu, da nga koy fàggu ci ba ngay man. Ñi nga xam ne si ñi ngi ci ndaw nañ koy bàyyi xel bu baax, xam ne àdduna dañ ne dafa gàtt, waaye waxtu bi nga xam ne si moom la ci doomu aadama amit doon lu gàtt, waxtu bi nga xam ne si moom la ci am bi mu gàttee ba noppi, waxtu wam ci amul man moo gën a fee gàtt. Kon ñetti gàtt gàtt yooyu soo ko boolee mel na ne daanaka rek nit ki yàgg nanu koy fàttaliku, ci fàttaliku la nekk ci ginnaaw. Kon daal nodd gaa boobu dañ koy yemale fi rek ak lu mën a xew. Sëriñ bi jataayam bi mu toog rek moom mooy li nga xam ne moo tënk lépp. Wane na ne li fi nekkoon démb ak bërki démb ba tey nii soññ nanu, ndax lanu daan dégg sunu bàyyi baaxee jële ko ci Sayxuna Xadim mi ñu fi boole ñu ñëpp, lam daan digle lañ dégg muy digle, lañ daan tere lañ dégg muy tere. Kon suñu xel dal na bu baax, ku dib taalibe sa xel dal na. Kon daal kon def lu dul yemale ci waxtaan bi. Nodd nañu. Ku mas a dégg nodd fii ci kër sëñ bi, yaakaar naa ne doo ñu jege ci Kon nag nañ tàllal ñëpp ba ñaan.
Déedéet, déedéet. Waaw, nañ ñaan.